المبين من كونه بآياتي على الكتاب المسبح مع جميع النعم. الحمد لله المبين من كونه بآياتي على الكتاب المسبح مع جميع النعم. الحمد لله المبين من كونه بآياتي على الكتاب المسبح مع جميع النعم. الحمد لله المبين من كونه بآياتي على الكتاب المسبح مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يليق مصليا على الكريم على الولاء المهيمن. أشكر
Wallaay,
Ñu dañ cee sonn bu baax a baax.
Am solo, jërë ngeen jëf.
Xam naa daal.
Jërë ngeen jëf.
Mooy ni ngeen ko xamee woon rek, dafa dugg ci cadre li ñuy wax laylatu mawlidi nabi, muy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane see àddina. Ñu di ko màggal ci gox bu ne ci àddina bi, rawatina ci réewi jullit yi. Bu ñu waxee ne màggal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñenn mën nañoo wax ni loolu du sunna, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwu ko fi woon. Màggal bisu yonent bi, li ko tax a jóg mooy feeñal mbégte. Yonent bi lim indi moo rëy. Rëy na rëyaay boo xam ne waruñ koo fàtte. Te ñàkk a fàtte du dara lu dul fàttali ko rek. Buñ nee diw mi ngi fàttali ko nangam, la muy tekki moo di ne nangam jojee diw fàttewu ko. Ñu nit li yonent bi indi nga xam ne xett li mbindeef yi, teg ñu ci yoonu jub, wan ñu yoonu texe, wan ñu li gën ci ñun, wan ñu li ñuy lor, ñuy moytu li ñuy lor, di def li baax ci ñun. Loolu rëy na rëyaay boo xam ne kenn waru koo fàtte. Moo tax ñu ne nañ koy fàttaliku. Te loola mënul woon a am bu dul woon ak juddug yonent bi. Nit mënu laa jariñ te judduwul. Te ba mu juddoo la ñu tàmbali jariñ. Kon nag ba njariñ la tàmbalee rek, ñun tàmbali boobee moom la ñuy béggee ba fi mu ne. Waaye bégge ga tekkiwul ni dañ ciy bég ci suñ xol nii rek, ni nit di béggee suñ ko joxoon mbubb mu bees mbaa dàll bu bees. Déedéet. Ñun mbégte mi ñuy bég ci moom, dañ koy wane ci tudd Yàlla, wane ko ci bernde, wane ko ci jàng xasaayit, jàng alxuraan, sarxe, dajale mbokk yi, saafuwante, dénkante lu baax, terente lu bon, dimbalante ci suñ biir. Loolu ku ne bon na, da ngaa baaxul rek. Te loolu la ñuy def ci gàmmu. Moo tax gàmmu gii sëñ bi wooteet, li ko taxoon a jóg mooy loolu. Bu taalibe yi ñëwee, ñu fàttali leen, dàggi leen, gën leen a sóob ci yoon wi, gën leen a xiir ci góorgóorlu, gën leen a xiir ci wormaalante, dimbalante, jàpp seen njàmbur, liggéey, wuuf seenu njaboot, jàngal gone yi, yar leen. Ci loolu lañ leen di dàggi. Ku ne bon na nag, yaa bon, waaye ñun gàmmu gi, loolu dong nga tax ñu di ko woote. Te xat mu ne loolu lañ ciy digle, liñ ciy tere mooy lañ cay tere.
Ku ko déglu nag te dégg ko te jëfe ko, am nga gàmmu. Ku ko déggul jëfe woo ko, soo demee sera yóbbu woo dara. Waaw, kon nag ku fi ñëw rek na la jariñu tax a jóg, yéene jooju la nga yéene rek, loolu la la suñ borom di defal incha Allah ci guddi gi.
Jërëjëf Ndiaye.
Baax na, yàlla nañ ko teewee ndëgg ni déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Su ko defee loolu daa mënta ñàkk ci tukki daal.
Waaw, dëgg la.
Soo demee toog fa lu yàgg.
Waaw kay.
Moom su neexee ak su naqaree lépp. Ñëw waaj dellusiwaat.
Waaw kay.
Li nga xam ne xamoo ko woon nga xam ko.
Waaw kay.
Li nga xam ne gëj nga koo dund nga dund ko. Loolu moom dafa am leneen lu muy defaat ci nit daal.
Dafa am lu muy defaat ci nit lu bari sax, lu bari sax. Moo tax daal ma gëm rek ne daal su ma amee paas.
Waaw.
Naa dem rek. Yàlla baax na.
Gëj nga ci àll bi.
Waaw.
Ay màggal ak ay gàmm ak jaxasoo yooyu yëpp fàtte nga ko.
Waaw, waaw.
Ah?
Waaw.
Te dafay am loo xam ne moom fii dundoo ko rek.
Waaw.
Du dellu siwaat ci yow daal.
Du dellu si ci yow mukk, mukk, ndax la ngay gis rek ngay gis.
فمن كان
قال
فمن كان.
أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعلنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا ما سمعت من الآيات وذكرنا ما دربت فيه من المرسلات وكفي بتلاوتها عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان وتأويل على خير ما أنزلته وأدخل هندة أو جاو كسل أو سيخ لسان وقلوب بخير وخفنا بالخير بخير والخير وسائر بخير بيان. وأبلغ منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان وارزقنا فضل من خير وعلينا قوم الأحداء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة وبسعادة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا ومن الغفلة والكسلان وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر ونكير وأكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأضيق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسجنا وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بالخير يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومخلصنا في المحنة وانصرنا في المصائب والآفات وقنا يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بشهادة آجالنا وأعقب بشهادة أمرنا واخلف بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسلب سجال عافيتك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقتك بك شغلنا واعتقادنا وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم.
Daa neex a kii.
Non,
waaw, baax na. Baax na de, waaye man de bu ñoree laa ci gën a mën.
Ah, man de moom ba ma xëy moom maa ngi si laa ba ma xawee xoosu tuuti moom. Si laa jël avance.
Baax na de. Booy njóobeen sax dañ ciy laal.
Kii ah.
Ah, gis nga de man fu ma jëmee moom ca xoolum soble.
Yaa ngi ci soble si.
Ah.
Yéen a ngi ci liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ci Xanaa déet, dafa ci boole waale.
Kii xoolal soble bi kay ngay jël, kii xoolal soble. Waaw, mais liggéey day am avancement.
Waaw, dafa avancé de.
Ren da ngeen a jël ay ñoo xam ne ñoo leen di liggéey liggéey bi.
Waaw.
Kon ñaata man ñaata pa kii ngeen xool nii?
Ñii de moom soo xolli nañ 15 saak soble de.
Kon daal dara manqué wul daal.
Fii kay dara manqué wul, dañuy dem. Dañuy dem moom.
Jërëjëf. Kon daal yëpp yemb na daal.
Waaw, alhamdulilah, sant rek.
Man naka ngeen gisee préparation guddi gi nga xam ne mooy guddi yonent bi?
Ah, guddi gi de moom xanaa bëgg cee màggal, góorgóorlu ci. Ngir Yàlla ñu daje cee ngërëmul yonent bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ak ngërëmul Serigne Touba.
Amiin, amiin. Kon daal lépp jaar na yoon daal.
Lépp jaar na yoon, alhamdulilah.
Kon buñ ko par rapport ak at yi fi weesu.
Waaw.
Ak
At mii ñu dugg nii tey jii, ban différence nga ci gis ak beneen jàngat nga ci gis?
Yokkute rek ak jëm kanam. Te taalibe yi di góorgóorlu rek. Góorgóorlu nañ bu baax a baax. Moom daal gën a jëm kanam rek laa fi gis.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Jërëjëf.
Sant rek.
Jërëjëf. Kon daal wàllu soble si moo nekk nii daal.
Waaw, gis nga wàllum soble bi moom
moo nekk nii. Ah, ñenn pomme de terre yi moom la gars yi yor nii.
Waaw, ci pomme de terre bi lañ toll nii.
Waaw. Jërëjëf.
Xolli benn lekk ñaar.
Ah, waaw.
Lii mu mat. Moom kay.
Lii mu mat diggante ay baal.
Mais mu jeex kay.
Njaay yi nag mooy loolu de. Njaay yi moom mooy loolu moom. Bàyyiwuñu ko de. Malick Diop.
Malick Diop. Malick, dafa am lu ma jàngat léegi.
Waaw.
Li naan mbir mi dafa am yokkute gu ci am.
Waaw, dëgg la.
Ndax boo xoolee ni heure bi daana fekk liggéey bi xaw a sooxe.
Dëgg la, dëgg la.
Tardement am. Yàlla def ren ñi ñi jël leen.
Dëgg la.
Ngeen nekk ci liggéey bi.
Dëgg la.
Naka ngeen gisee li nga xam ne tey jii moom ngeen doon liggéey nii?
Waaw, ñun de dañ koy rafetlu bu baax rek. Te da si sant Yàlla suñu borom. Xam ne affaire bi moom noonu rek lay mën a demee. Ñu gën a jàppalante rek. Di bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne gis nañ si yokkute bu baax daal.
Gis ngeen si yokkute daal.
Waaw, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Ki xam ne mooy borom guddi gi, Yàlla na boole jàppale.
Waaw, waaw.
Boole ñu dimbali.
Allahumma amiin.
Te lépp luñ fi jaamu, lépp luñ fi liggéey, Yàlla na suñu borom nangul.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydina Muhammad mooy borom guddi gi.
Amiin yaa rabbal Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi. Te Yàlla def ci ay xéwal, xéwal yu bare bare bare.
Amiin yaa rabbal.
Ci barke Seexul Xadim.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydina Muhammad. Sëñ bi, nuyu nañ la. Tur bi naka la?
Ça va, Cheikh Sonko.
Cheikh?
Sonko.
Cheikh Sonko. Cheikh, foo toll ci wàllu liggéey bi?
Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk bu baax a baax.
Amiin.
Yokk kattan bu baax a baax. Di Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te ñaan Yàlla daal, Yàlla defal ñu tawfeex.
Jërëjëf.
Defal ñu faj aajo saayir ak baatin.
Jërëjëf.
Ak Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Ak Seydina Muhammad. Jaajëf bu baax.
Maa ngi lay fay.
Comme ni ko Yàlla defee at mu jot ñu ànd ak yow ci wàllu liggéeyu bi, muy ci wàllu waañ beeg lépp daal. Ren tamit ñu gis ni ngeen taxawoo, yokkute am, changement am. Ñu gis da ngeen di jël ñeneen ñoo xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci wàllu reer bi. Naka ngeen xalaate loolu yéen ba def loolu?
Niñ ko xalaatee de mooy bu njëkk dañ daan nekk ci waañ wi, yore soble beeg pomme de terre bi. Liggéey bi li jaar yoon, lii du jaar yoon. Ndax nit ñu bëri bu ñu seqee mbir, mën naa am nga am ci li nga ci bëgg, mën naa am nga am doo ci am li nga ci bëgg. Soble bi tasaaroo, pomme de terre bi tasaaroo, ñii di xool bi, ñii di dagg fi, ñii tax suuf. Léegi nag bi ñu gisee nit ñi ñëw nañ màggal, liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Seenam Njaay indi leen, ndax moom mooy liggéey na ñoom fële Dakar. Ñu ñëwee màggal, ñu liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Ñu ne pourquoi pas ñu indi leen tool bi. Ñu def li ñu def màggal. Ñëpp apprécier ko, ñu ne kon nañ leen indi tool bi, loolu war a seen teew fii. Te wax dëgg Yàlla li tax ñu indi leen fi tam réccu wuñ ko. Ndax gis nañ ni ñu ko gisee nii, noonu lañ ko continuer, noonu lañ ko commencé woon Touba, noonu lañ ko continuer fii incha Allah.
Kon daal moom
ñu ngi koy rafetlu bu baax, noppal na, wàññi na liggéey bu baax a baax daal. Waaw, waaw, wax dëgg Yàlla avancement la bu baax. Ndax heure bi daan na fekk ñun amuñu benn temps bu dul lii. Ndax bu ñu xëyee ci la ñuy nekk. Te daanaka balaa ñoo pare day naaj. Temps bi ñu koy def ñoom, ñun ñi li ñuy bëri bëri bëri, ñoom temps bi ñu koy def ñoom moo gën a gaaw ñun temps bi ñu ko doon def. Kon am na avancement daal. Waaw. Mbiri Serigne Touba nag moom noonu la moom.
Kon daal
loo def ren bu déwénee da ngay gis lu ko gën a bees. Ba jëm ci loolu, jamono lay dox, ngay dox ànd ak moom rek.
Kon daal su ma déggee ci sa wax, dafa am côté bu sooxe woon.
Waaw.
Moo waral tey jii lii am.
Waaw.
Su jógee ci loolu tamit ñu dem ba ci wàllu bâche bi.
Waaw.
Ñu gis tamit ren tamit changement am na ci côté bâche bi.
Waaw, waaw.
Te am na loo xam ne yow xalaatoon nga ko ci ba Yàlla def tey mébét moom egsi tey.
Waaw, waaw.
Ci côté bâche bi naka nga gisee loolu yow?
Waaw, dañ ciy sant bu baax moom it. Loolu tamit yàgg nañ koo bëgg. Yàgg nañ koo laaj, ndax man saa bu ñu daan ñëw fii ma gis ni ñu sonn lool ci di dem di defar, di gas, di monter bâche, muy maanaam man ci am ñaari fan te duñu ko am ni ñu ko bëggee. Dañu daan métti daal. Léegi nag bi ñu ñëwee waxtaan ci, ku mel ni sëñ Góor Ndiaye moom tam jàpp ci bu baax a baax, ndax bâche yi ni ñu ko luyee noonu, moom daanaka genn wàll gi moo ko génne ci poosam, genn wàll gi mu lijjanti ko, maanaam génnul ci keesu daayira bi. Loolu tamit ak cant la. Ndax tey bu mën nañ ko def jël ci xaalisu daayira bi, te boobaa dina am lu mu wàññi. Waaye na ko ñëpp xamee noonu, bâche bi moom jógewul ci keesu daayira bi. Mbokk taalibe bu ñuy wax Góor Ndiaye moom moo ci participé noonu, jël ci li mu mën a jël, li ci des laaj ko ay ñi ko jege ñoo xam ne mën nañ ci participer, ñu participer taxawal bâche bi. Te amul benn coono. Ñi nga xam ne ñoo daan lijjanti ci bâche bi tey am nañ noflaay boo xam ne ñoom mosuñu ko am. Ndax heure bi démb Cheikh Ndiaye mi ngi ma koy wax, ndax mi ngi naan ma heure bi daan fekk ñu dëkk ba la ñu fay def di wëri bâche. Te bu ñëwee des fois ñu am bâche yoo xam day bënn, des fois mboolem ñi nga xam ne dañ daan teel a ñëw, bu ñu ñëwulee liggéey bi day manqué, ndax bool bi ñi fi newoon ñëpp daanaka ñu mag ñi mën a liggéey dem jóge nañ fi, dem nañ. Léegi ñi fi des ay gone lañ. Léegi ñi nga xam ne ñooy dongoy mag yi fi nekkoon, ñoom dañuy teel a ñëw pour mën a jàpp ci liggéey bi. Su ñooñu yéexee ñëw rek, bâche bi day dem ba heure bi duñ mën a pare. Kon su demee ba am ku mel ne établissement Bëgg Fàllu ñu collaborer ak ñoom, ñu indi ñu bâche,
Dañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf.
Moom wax dëgg Yàlla liggéey bu rafet la, bu avancé la. Dañoo ñaan suñu borom dimbali ñu, ñu def ko ay ati at bañ am suñu base bopp nag.
Amiin.
Yu mel nii dañ koo bëggal suñu bopp ñun.
Jërëjëf, yàlla ko Yàlla def.
Waaw, dañ ko bëggal suñu bopp yoo xam ne ñoo koy moom, moo jox suñu bopp, duñ ko luwee fenn.
Jërëjëf.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Yàlla incha Allah dina am.
sëñ Jërëjëf sëñ Babacar, yi ngay sa kàddu yi am na solo.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Liggéey bi.
Waaw,
yéen a ngi taxawu liggéey bi.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Taxaw liggéey bi rek. Waaw. Parce que lépp baax rek.
Incha Allah rabbi.
Waaw, na lépp baax rek.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Lépp baax. Jërë ngeen jëf.
Assane mi ngi ci biir.
Ba ñëw ngeen ci
Waaw, ñëw nañ jàmm.
Ñu àggale jàmm rek. Yaa ngi ko yàgg a fekk. Ak ànd ak tal. Yàlla baax na.
Lu ñu def ren rek ñu def ko gën a raw. Ren moom suñu xol seet na, ndax avancement lañ ci am. Avancement lañ ci am. Di sant sëñ Mbaye Ndiaye. Lu ñu def rek sëñ Mbaye Ndiaye ay mbiram moom mu ngi sëñ Tuubaa. Ci kanam rek amul amul arrêt. Moom daal dañuy sant lépp lu baax rek def nañ ko. Moom daal gis nga ko nii ren moom kenn xolliwul soble, kenn daggul pomme de terre. Ñëpp a ngi toog, dëbbuñu dara, nokk suñu dara, lu dul lii lañ fi def, kii bi kan salade kese. Lépp dañ koo war a daal. Ci kanam rek. Fi toll nii kay moom dina mujj moom. Bu ñu ñëwee moom dañuy croiser les bras, am ñoo xam ne ñooy far toog fi réew toog ñu toog rek duñu benn.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla def loolu.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf.
Léegi ndongo lay organisé loolu, da nga koy wax moom bu njënd fu mu ñëw di ko fekk.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di julli ci yonent, di sant Sëriñ Tuubaa, di julli ci yonent bi, di sant sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi. Te xam ne fi mu toll ñoo ngi jublu ci wàllu añ bi. Fas yéene nag doxal ko nuñ ko daan doxale wala nu raw nuñ ko daan doxale. Ah, xam naa ne ni ma ko gisee, yaakaar naa ne ren luñ daan def, yaakaar naa ne li ñuy def ren moo koy gën a aw yoon. Ndax yëf yi am na ay changement yoo xam ni alhamdulilah tabaarkalla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal. Wàllu dalukaay niñ ko gisee, dal yi wax dëgg dal yu kii la, dal yoo xamante ni jaar na yoon, ndax gaañi niñ dalale gan ñi. Wax dëgg Yàlla baax na loolu daal. Ndax képp koo xam ne dalal nañ ne daal fañ la dal, seet nañ foo xamante ne fu baax la, amul benn jafe-jafe. Boole la ak équipe boo xam ne lépp loo soxla dinañ ci taxaw. Añ bi nag xam naa ne moom ni ma ko gisee, yaakaar naa ne fas yéene nañ su sotteeg jàmm dina wuuteeg añ yi fi daan jaar daal. Ñoo ngi sant Yàlla nag bu baax ak yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi, di sant jëwriñ ñi fi nekk, sëñ Abdou Khadir ak waa këram, ay njabootam, sëñ Cheikh ak rakam, sëñ Tayfour ak rakam. Di sant tamit waa daayira bi, ndax waa daayira bi seet nañ ba xam ne wax dëgg Yàlla gol bi rek moo leen ñor. Te ko xool dëkk bi ni mu demee tey ak organisation bi, nga xam ne daayira bi dëkk bi lu leen ñor la.